Alhamdulillah, mbokk ñu bokk Yàlla, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dimbale ñu, moom mi nga xamante ne bi ku mu dimbale nga des di dimbale waate. Ku ndimbalul suñu Borom dikkal, sa àdduna jag na, sa àllaaxira jag na. Moo tax Yàlla sañu ko ci biir Alquran ci Fatiha, mu ne: "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, ginnaaw bi ñu la jaamoo, ndimbal ci yow lañ ko yaakaar, ci yow lañ ko foog, ci yow lañ ko sàkku. Waaye ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu gindi ñu, jubal ñu, baaxal ñu, baaxal suñu jikko, waaye musal ñu suñu caay-caayu bakkan ak doole seytaane. Yàlla insha Allah musal. Mbokk yi, ñu ngi seede ne Yàlla kenn la, waaye ñu ngi seede ne Muhammad ab jaamam la, waaye ndawam la lu mu yónni ci ñun. Ñi ngi julli di sëlmal, mooy di ñaanal suñu sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy julli bu ñuy julli ci moom, di lawal julli googu ak ñaan wala ñaan googu ci mboolem saxaaba yi nga xamante ni bii ñoom moom moo leen yar, wala ci mboolem saxaaba yi nga xamante ni bii ñoom ñooy ngën ji xeet ci ni ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee, ak mboolem ñu topp ci ñoom nag, ak ñu topp ci ñoom ba suñu jotaay bi. Ñi ngi ñaan, ñi ngi lawal ñaan googu ci képp koo xamante ni bii yaa ngi bëgg ci lislaam, waaye di bëgg ci tasaaroo lislaam, te nga cay xëy ak a gont sa kemtalaay kàttan. Mbokk, ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali laaya bii Yàlla di wax naan: yéen ñi nga xamante ne bii da ngeen a gëm, na ngeen ragal seen Borom, na ngeen ragal Yàlla. Kon ñu ngi leen di fàttali loolu, di ko fàttali suñu bopp. Waaye dëgg-dëgg na ngeen ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal, balaa ñuy dee di tase ak moom. Yàlla wax ne: yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mbokk yi, mbokk ñu bokk Yàlla, ñun ñëpp day xam nañ ne tey jii mooy benn fanu baraxlu, baraxlu koor rekk ci tege. Ci terutel baraxlu nag, loolu nga xamante ne ci lañ nekk, ci la ñuy dellusiwaat di fàttali suñu bopp, di leen fàttali, di wax ne Borom bi subhaanahu wa taala day saa su nekk mi ngi may jaam ñi, mi ngi may jaam ñi ay pello yoo xamante ni bii yu ñuy mën a jaare ba seen jaamu gi ñuy jaamu seen Borom mën a sakkan. Waaye mu bokk ci pello yooyu nga xamante ni bi dañ ciy jege seen Borom ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xamante ni bii bari na lool. Pello yooyu nag am na ci yoo xamante ni bii day baamu bët bu set, am na yoo xam ne day baamu ci bis bi, lu mel ni ki julli yu juróom. Ci pello yi nga xamante ne bii pello yi jaamu Yàlla la, nga xamante ne daanaka tuuti ngay def am lu baree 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 bare. Nga xamante ne bii pello la ci sàkku njëggalu suñu Borom, nga xamante ne pello la ci lan sàkku ngërëmal suñu Borom, waaye pello la ci am aljanna. Yooyu Borom subhaanahu wa taala bët bu set mi ngi koy amal. Mu am ci yoo xamante ni bii ci pello yooyu dafay dellu si ci semaine bu nekk, mu mel ni ki benn muy bisu alxames, mu mel ni ki ñaar bisu altine. Ay pelloy jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla yoo xamante ni bii daa jagoo ak koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daa woor ci dundam ngir lan? Ni nga xamante ni bii jaamu suñu Borom sakkan na ca. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko, mu ne ci bisu alxames day ak bisu alxames bu ne, Yàlla ci lay dajale jëfi jaam yi nga xamante ni bii moo am ci ayu bis bi, ñu jébbal ko ko. Moom nag daa nam wala daa bëgg bu ñuy koy jébbal, bu ñuy jébbal Borom subhaanahu wa taala jaamu Yàlla ak ayu bis bi, mu tombe mu fekk ci koor, ndax mu duunal li mu jaam. Loolu de aw bind la woo xamante ne bii moom di sang bi moom ñu koy jox. Kon ak moom fi mu toll, waaye Doyulul de ak moom fi mu toll, bët bu set mi ngi gën a laxasaayu ngir maanaam am ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Kon woor bisu altine, woor bisu alxames ci pelloy jaamu Yàlla yi la, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye bokk na ci pello yooyu mooy bisu aljuma gi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam wax ne, nee na def naa bisu aljuma su ñëwee ak bisu aljuma bi mu bàyyi ginnaaw lépp loo defoon ci biir diggante semaine boobu ci ay bakkaar, nee na bu ajjuma ñëwee nga taxawe ajjuma ni nga ko war a taxawe, nee na ma fopp bakkaar yépp, ma jéggal la lépp ci semaine boobu. Kon may na la ay jéggal yoo xam ne jéggal ay heure la, may na la ay jéggal yoo xam ne ay jéggalu ci bis yi la, waaye may na la jéggal yoo xamante ne bi waay waay bu la heure yi rëccee, waay waay su la bis bu rëccee, waaye dàq ko ci àjjuma ni nee na ma baal la. Maalam yaxshal kabair, feek ci bàkkaar yooyu raxoo ca bàkkaar yu mag yi nga xamante ne bii yooye daa am ay daan. Moo tax allazina yajtanibuuna kabaira al ismi wal fawaxisha illa lamam. Jaam bi mënul mucc ci tarxiis, waaye tarxiis soo saa boo tarxiisee rek jastatikul nga maanaam dellu si waat bu baax, ndax mënul ñàkk. Kon occasion yi ay occasion. Waaye bokk na ci yi nga xamante ni bi dafay ñëw par weer, mooy woor bisu 13, woor bisu 14, woor bisu 15 ci weer wu nekk. Mu tudd, ñu tudde ko ayyaamul biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne yaa ngi woor ñetti fan yooyu ci weer wu ne, yaa ngi mel ni koo xam ne dangaa woor sa giiru dund. Mbokk yi, ñetti fan ci weer wu nekk nga mel nga am tuyaabay ku woor giiru dund. Yonent Yàlla Daawud daana woor benn fan, ñaari fan, baax na lool, mu bëri lool. Am na sax ñoo xamante ne ci jaami Yàlla yi def ñu ngi koy def, waaye soo ko mënul sa wér bu la ko mayul, dàq ko ci ñetti fan yooyu ngir nga am koo xamante ne bi dundam yépp koor la. Yàlla nañu ko Yàlla may, Yàlla nañu ko Yàlla nangul luñ ci mën. Waaye bokk na ci nga xamante ni bii ay pello la, mooy yoo xamante ni bii dafay dellusiwaat ci at mu nekk, mooy lu mel ni ki weeru koor, lu mel ni ki aj Màkka, loolu at ba at day am. Waaye lu mel ni ki baraxlu wii ñu teewe, Yàlla daf cee def ay may yu bare bare. Bokk na ci may yim def foofu ci baraxlu, nga xamante ni bii moom baraxlu da koo jagoo, mooy ne borom bi subhanahu wa taala yeneen weer yépp da ciy fal ful ay tuyaaba, yeneen weer yépp da ciy nangu ay ñaan, da ciy jéggale, waaye da ciy joxe ay ngirte. Waaye weeru baraxlu moom it am na ci ak jagle boo xamante ne bii yeneen ak jagle mooy yeneen sallallahu alayhi wasallam nee na weeru baraxlu de ni Yàlla di yéege maanaam jaamuy jaam yi par semaine, ni Yàlla di yéege jaamuy jaam yi ci yeneeni bis, waaye at mi nga xamante 12 weer yi su matee, nee na ci weeru baraxlu la ñuy yéege jaami jaam yi nga xamante ni yooyu yëpp dajale ko muy ci 12 weer yi. Kon ci weeru Saabaan mi kenn ku nekk na nga xam ne sa dossier dina yéeg dem ci almalaul a'la ci borom bi subhanahu wa taala. Kon ñu góorgóorlu ci baax. Xëy na ka ne mën naa am ne première baraxlu ubbi na dossier yi mu war a yéeg. Yow kañ nga sa bos tey, ndax tey lay jàll sa waay, kañ ngay jàll? Man dinaa jàll xëy na man le 2 wala le 3 wala 4 wala 5 wala le 29. Kenn ku nekk jàppal na tey nga war a jàll. Kon nga góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, gis nañ rek fan yi rek ñu ubbi ay maye rek pour dem ab dëkk rek te dëkk doo fa dëkk, waaye ndaw yépp buur nañ, mag ñépp buur nañ ngir maanaam mën a am aw këyit boo xam ne dañ la koy jox. Waaye borom bi subhanahu wa taala moom it ubbi na moom it ay buntu xéewal yoo xamante ne bii jox la këyit boo xamante ne bii da nga am texe ak àdduna, am texe àllaaxira. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax baraxlu. Kon baraxlu mooy weer wi nga xamante ne bii borom bi subhanahu wa taala ci lay yéege jëfi jaam ñi ci at mi yépp. Moo tax benn waay ci Ndawi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu koy wax Usaama, ne dafa ñëw ne yaa rasulallah, man na damaa seetlu dara ci yow ne musoo woor wenn weer ba mu jeex tàkk lu dul ku weeru koor. Waaye nag seetlu naa it ne musoo woor ci weer lu toll ni li ngay woor ci weeru baraxlu. Mu mel ni ab laaj la. Waaw, mu ne ko zalika shahrun yaxfalu naasu anhu. Mu ne ko weer woowu day muy baraxlu, mu ne weer la woo xamante ne doomu aadama yi dañ koo xaw a ragal sax, xaw a sàggane. Bu nee baraxlu teru na, baraxlu teru na, ah kon de mu mel ni ki baraxlu daa day ñëw pour menacer. Déedéet, baraxlu dafa ñëw pour ne dafa indi ay may. Waaw, weeru baraxlu teeru na. Am na si ñoo xam ne dañ ciy bëgg, waaye am na si ñoo xamante ne bii dafa mel ni ki dañoo jëm ci maanaam njàqare. Mu ne ko weer woowu yaxfalu naasu anhu, mooy weer woo xamante ne moo nekk bayna rajabin wa ramadan, diggante weeru koor ak weeru rajab. Mu ne ko wa huwa shahrun turfau fihi al a'mal, mooy weer bi nga xamante ni bii ci la ñuy yéege jaamuy at yi ila rabbil alamin, ci borom subhanahu wa taala. Mu ne fa uhibbu an turfa amali wa ana saim, damaa bëgg nag saa bu fekkee ne sama dossier mi ngi yéeg, Yonent sallallahu alayhi wa sallam de nee na mu tombeeg ma woor. Waaye moom si moom dañuy dégg ne même moom kon xamul kañ la dossier bi yéeg, xamul kañ lañ koy woo, te moom la, moom moo ñu jox information yi. Kon am na si yoo xamante ne bii loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko téel boppam. Su ma ko mënoon a wax misaal, mooy enquête bu ne dafay am secret boo xamante ni juge bi ci boppam ak ña ko yor ñoom ñoo yore loolu. Daa enquête boobu nag ñu ngi ci téere kooku kenn du ci wax. Kon am na ci yoo xamante ne bi Yàlla da cee téye loxoom. Kon jàppal ne kon loola du ngir xisaab la, waaye ngir may la nga laxasaayu, ndax ah, est-ce que du suba, est-ce que du ginnaaw suba, est-ce que du, est-ce que du. Kon da ngay jàpp far màng maanaam lu baree bare ci weer woowu. Bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni bii moom la weeru baraxlu am, mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ne na borom bi subhanahu wa taala day ci weeru baraxlu ñëwee, mu ne ci bu baraxlu xaajee, mu ne Yàlla day wàcc ba asamaanu benneel, sama ud dunya fi laylati nisfi min sha'bana fa yaghfiru li kulli muslimin, mu daa di grâce ñëpp, baal ñëpp, jullit ñëpp lay baal. Mu ne ba mu des illa li mushrikin, koo xamante yaa ngi bokkaale, kooku kenn du la mën a jéggal, wala Yàlla boolewula ci baal ba, wala boog koo xamante da ngaa béjoo ak sa morom. Kon jullit bu nekk war naa gaaw nafaraat boppam balaa njëggal gi nga xam ne njëggal la gis gi Yàlla subhanahu wa taala di def ci baraxlu, ñu ñëw nar laa jéggal, ñu ne ah, yëkkati sa dossier, fekk ne ah, kii de am na ku béjool, am na ku mu xulool, am na ku mu ñaawool, ba du ñu tuddante la nangam nangam. Waaye jéggal ko, te bu la jéggaloo nga jéggal ko. Waaw, boo ñemewul àgg ba ci moom it jéggal ko, yow jéggal ko sa xol, génne ko jàmm ngir Yàlla mën laa boole ci ñi nga xamante ni bii mooy loolu. Kon mbokk yi, da ngay gis ne ndeke bokkaale lu garaaw la ci bis bi nga xamante ni Yàlla nee na ci lay baal ñëpp, way gëm ñëpp, waaye mu ne seetee leen ci kuy bokkaale. Waaye dañuy dégg ci xadis mel ne kay tongoo ak béjoo lu doy war la, ndax de ndekete day xañe njëggalu suñu borom subhanahu wa taala. Guddi gu mel noonu buñ la ci xañee njëggal, kon bu la rëccee ci yeneen yi, ndax kon da nga ci am njëggal? Loolu ab laaj la bu jar laaj. Kon nañuy raxasaat suñu xol yi bu baax a baax a baax a baax ci luñ ci mën a maanaam ngir mën a am loolu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne, mu ne inna Allaha taala la yatlau fi laylati nisfi min sha'bana fa yaghfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw mushahin. Xadis boobu nag Ibnu Maaja ci ñuy déglu ci xam-xami xadis, xadis bi wér naag wérul, dafay xiirtale ci ak jaamu Yàlla ci lu baax. Waaye xadis boo xamante ni Ibnu Maaja ak Tabaraani ñoom ñoo ko solo, waaye saxahu Albani. Xadis bu ñu leen saxahu Albani rek, soo amee sikki sàkk jëlal nga jëfee, ndaxte maanaam àdduna jamono ñëpp nanguloon nañ ko ci fànn woowu nga xamante ni bii mooy ilmul xadis.
Mbokk yi, mu bari lu ñuy gis nag loo xamante ni bii jagleel bis, jagleel heure ci jaamu Yàlla, loola texte moo ñu koy wax. Bari na nag léeg-léeg ñu am 10 fan wala xaaju baraxlu, man xaaju baraxlu 15 fan yi wala 14 fan yi, loolu ab laaj la. Jagleel ko ak naafila bu ñuy naafila, wala jagleel ko koor bu ñu koy kooral, loolu ci ñi nga xam ne dañuy dellu ci texte yi nga xam ne mooy wéral loolu, amuluñ ko texte boo xamante ne bii bu am cëslaay. Naam, jàppe ko comme ni nga jàppe yeneen bis yi nga xamante ne boo ci wooree jaamu ci Yàlla, Yàlla nangul la ko. Soo ko jàppee noonu day la ca nekk sama borom jox la ko. Waaye boo ne moom dong laay kar, moom dong laay dagg, loola amoo ci firnde, amoo ci cëslaay. Kon Yàlla ñu Yàlla jégal suñu bakkaar, Yàlla ñu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla. Luñ ci juum, Yàlla ñu jubbantil, mottali ñu ko. Lu ca mat, Yàlla ñu ko nangul, làqal ñu ci yàq yëgul. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla ñu Yàlla musal ci lépp loo xam ne yàq àdduna la, moo xam yàq zahir ak yàq baatin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.